Sama mag, sama xarit, sama wéttal. Bés bu ni mel duma ko mës a fàtte. Atum 2014 bii duma ko mës fàtte. Bés bii la sama ruux génn ci man. Bés bii moo nasaxal lépp lu ma jotoon a xam ci àdduna. Ci la suma borom jëlee fi ki ma gënoon bëgg ci àdduna. Tim, grand frère, lu tax nga dem bàyyi ma fi?
Help me out, don't let me down. I could learn from you, I could learn from you.
Ki ma jàngaloon lépp lu ma xamoon ci àdduna dem na ba faw. Bés boobu ci laa dee. Waaye xamoon naa ne Tim mii di sama mag bëggoon na ma continuer di dund ngir moom. Ci lay soog a comprendre dëgg temps bi ñu doon partager mag moom nu mu nekkee woon ngëneel ci man. Bi fi Tim jógee, ci lay soog a comprendre dëgg lan la doon représenter ci man. Ak foo mënti tollu ci sa àdduna, bul mësa fàtte ni lépp sa choix la. Gannaaw ci bi ma deewee ba noppi, ci laay doogay tàmbali sama dund.
It's only fire, it's only love. It's only slaughter, we're only lovers. It's only blood. They're only thoughts that I'm having, thoughts safe within. It's only fire, it's only love.
Il m'a fallu la mort pour réellement embrasser la vie. Dama mujj dee balaa may mën a dund. Phrase bu doy waar bi, phrase bu puissante bi, mu ngi jóge ci kooku ñuy wax Sam Kolder. Mu nekk benn créateur de contenu de génie, koo xamante ne ab aventurier la, waaye koo xamante ne c'est un survivant. Wante ci ginnaaw vidéo yu rafet yooyu muy def ak style bi nga xamante ne moom rek moom moo ko am, histoire bu doy waar moo ci laxasu. Gars yi, tey dama leen di nettali naka la Sam Kolder daf ba nekk benn icône sur YouTube avec 1,35 million d'abonnés sur YouTube, te ñetti vidéo rek lay posté ci at bi. Naka la vision am inspiré ay millions de personnes ci àdduna bi. Let's go.
It's only fire, it's
Ci partie 1 bi, dama lay expliquer naka la Sam Kolder amee passion wu vidéo. Sam Kolder mu ngi juddoo Canada. Bi mu nekkee tout tànk la am passion wu def ay vidéo. Comme jeune vidéaste yu bëri nag yiy soog a commencé, Sam Kolder dafa commencé woon di poster ay plans de skate, ay paysages ak loolu ñuy woowee ay time lapse. Mais lii wutale woon Sam ak ñeneen ñi mooy Sam dafa xiifoon xam-xam. Da daan toog ay heure di tester, di monter, di peaufiner, mais surtout moom mosul ragal di expérimenter de nouvelles choses. Bi muy gën a nekk xale nag, dafa posté woon candidature am pour benn école de cinéma. Mu amoon ci yaakaar loolu, waaye malheureusement école boobu jotuñu ko woon accepté.
You of all people thought I was going to get accepted into film school. But guess what? I didn't. But I took your advice. I kept chasing my dreams, followed what deeply made me tick. Because if there's one thing I've learned on my time here on Earth, it's that we shouldn't ask what the world needs, ask what makes you come alive.
Loolu nag mu gën ko yokk jom, mu gën a liggéey ngir gën a mën a aay ci domaine def ay vidéo. Ci la développé benn signature visuelle bu unique à travers ay transition yu fluide,
It's only fire, it's only love.
ay couleurs yu cinématographique,
It's
Ay rythme yu ultra dynamique.
It's only fire. It's only love.
Ak ay émotions yu sincère.
It's only fire. It's only, it's only fire. It's
Alors ci partie 2 bi nag, dañu étudier la montée en puissance de Sam Kolder. Let's go. Carrière Sam Kolder nag mu ngi explosé jour bi mu rejoindre équipe boobu ñuy wax Beautiful Destination. Mu nekkoon benn collectif ay vidéastes yoo xamante ne ñoom li ñu leen gën a woon ràññee moom mooy ay vidéo de voyage lañ doon def, maanaam ay travel vlogging. Si la Sam nag commencé di voyager fépp si àdduna bi, di documenter ay paysages yu rafet ak bëtu artiste bi nga xamante ne Yàlla mayoon na ko ko. Si loolu nag la xamante ak ku ñuy woowee Jay Alvarez ak équipe am boobu tudd Travel Lifestyle. Si la commencé nag di def ay vidéo de rêve, muy voyager di dem si ay destination de folie, ay endroits yu rafet. Mu commencé am ay millions de vues. Wante si ginnaaw loolu lépp ma la wax, amoon na naxar bu metti bu nekkoon si xolu Sam Kolder.
It's only fire. It's
Alors si partie 3 bi nag, dañuy xool naxar boobu ma la wax te mu nekkoon si xolu Sam Kolder lu mu doon. Let's go. Ñu ngi en 2014, mu am nag ab naxar ak benn tiis bu doy waar bu dal ci kaw Sam. Magam bu góor bu tuddoon Tim Kolder dafa defoon benn accident ci benn kayak, mu daal di ñàkk bakkanam.
The passing of my brother, I tell people it was a slap in the face. It allowed me to understand the fragility of life. Having that first-hand reminder that death is a reality of life has been a big guide in my life. The thing that makes this life so special for me and what gives it so much purpose is the fact that there is a finish line, that there is an end date. I like to sit in the discomfort of knowing that this will come to an end because it makes me live fuller.
Mu nekk choc bu brutal, naxar bu méttee métti. Sam daal di découragé, mu toog benn instant, mu commencé di douter, daanaka dafa dem ba arrêté lépp. Wante gannaaw naxar ak tiis boobu, mu am benn force bu incroyable bu juddu ci Sam. Mu defar benn vidéo bu ñuy wax Dear Brother, cher frère, maanaam mu tuddee ko kooku di magam bi génnoon àdduna bi tuddoon Tim Kolder. Vidéo boobu ndeysaan daal di nekk benn lettre ouverte, benn vidéo bu intime, bu triste. Moom laa la tegal ci début vidéo bi. Mu nekk nag li nga xamante ne man sama façon la pour delloo njukkal ki nga xamante ne moom mooy Sam Kolder. Vidéo boobu dafa daal di marqué YouTube ba faw faw faw. "It took me death to really embrace life", maanaam boo koy tekki ci français, "Il m'a fallu la mort pour réellement embrasser la vie". Lan la ñu bëgg wax foofu? Mu ne dama mujj dee balaa may commencer di soog a dund. Foofu nag ci la Sam comprendre que ne art bi muy def, maanaam di def ay vidéo, mun na inspirer doomu aadama yi, mun na leen faj, wante mun na leen tamit transformer.
It's only fire. It's
Alors quatrième partie bi, dañuy étudier lan mooy style de vidéo wu Sam Kolder. Let's go. Gannaaw naqar boobu mu dundoon te mu marqué woon ko trop, ci la Sam nag ñëwaatee gën a am motivation, gën a aay ci liggéey bu muy def, maanaam style bi muy liggéeyee dafa gën a évoluer. Ci la nag arrêté di concentré wu uniquement ci esthétique vidéo yi, maanaam rafetaay vidéo yi. Déedéet, Sam dafa bëggoon def plus que ça, dafa bëggoon di raconter ay histoire, di transmettre ay émotions. Ci la Sam commencé di investir bu baax ci ay vidéo am, di voyager ci endroit yi gën a rafet ci àdduna bi, di financer xaalis bu baree baree bare pour juste filmer benn plan bu ndaw boo xamante ne mën na toog ay heures yi heures yi heures wala ay jours yi jours yi jours di ci liggéey. Dem nañ tey sax bay wax loolu ñuy woowee Kolder Transitions. Loolu ñi di yëngu ci wàllu montage vidéo xam nañ lan la. Si la Sam Kolder nag commencé di influencer ay milliers de vidéastes ci àdduna bi. Mu daal di créer nag benn formation en vidéographie, mu tuddee ko Kolder Creative. Mu nekk benn formation boo xamante ne plus de 3500 vidéastes ci àdduna bi jënd nañ ko. Formation boobu nag dafa doon dimbali yeneen créateur de contenu yu mel ni man pour ñu mën a percer ci milieu bi. Formation boobu mu doon jaay nag, soo ko xaymaa ci wàllu xaalis, rapporté na ko Lu àgg ci 3 millions de dollars.
Editing is really just problem solving. And the more you understand the tools, the easier it is to solve the problems. What good is an idea if you can't make it come to life? My goal with this course is to teach you the tools to bring your wildest ideas to fruition.
Te lu gën a yéeme ci mbir mi moom mooy Sam Kolder ñetti vidéo rek lay posté ci at bi. Moo tax ay vidéo Sam Kolder, communauté vidéaste yi ne ci àdduna bi yépp dañ koy xaar. Vidéaste yooyu ma lay wax dañu dem ba considérer ko sax ab yàlla, tellement que dafa mën lu muy def. Mii di wax ak yéen, je suis un grand fan de Sam Kolder, te ay vidéo am dama koy xaar. Saa yu génnee dama koy seetaan parce que daf may inspiré. Loolu lan nga ci mën a jàngat? Moom mooy Sam Kolder nekkul rek ab youtubeur, déedéet, il est bien plus que cela. Bu njëkk bi moom mooy c'est un artiste, ndaxte création de contenu art la, c'est un art. Man mii di ko def, je me considère comme un artiste et je me suis toujours considéré comme un artiste. Te à travers art boobu may def si lay mën a exprimer sama créativité, sama gis-gis si àdduna bi ak sama philosophie, maanaam nu may xalaatee. Ñaareel bi moom mooy Sam Kolder nekk na lu ñuy woowee un mentor. Plus qu'un modèle, plus qu'une inspiration, Sam Kolder nekk na benn mentor pour man, ndaxte bi may commencé def création de contenu, sur CapCut laa doon monter sama ay vidéo. Mais bi ma découvrir Sam Kolder ba tey, si laa décidé jàng logiciel boobu ñuy wax DaVinci Resolve, mu nekk un logiciel de montage vidéo pour professionnel, pour que samay vidéo gën a rafet, pour que tamit yéen ñi di seetaan sama ay contenu ngeen gën a kontaan. Te loolu lépp bi ma koy def, aw ma woon benn formation en infographie wala en vidéographie. Te bu ma demee ba mun a def lu ni mel, c'est parce que Sam Kolder moom moo ma inspiré. Ñetteel bi moom mooy Sam Kolder nekk na un survivant, ndaxte gannaaw bu mu ñàkkee magam boobu di Tim Kolder, nga xam ne non seulement magam la woon, wante xaritam la woon, wante mentoram la woon, mu nekkoon benn naxar ak benn tiis bu metti ci moom, wante il a appris à aller de l'avant, il s'est relevé et il est revenu beaucoup plus fort qu'avant. Loolu lan nga ci jàngat? Moom mooy ñun doomu aadama yi, ku ci nekk am nga ci sa biir xol ay blessure, am nga ay traumatisme yoo denc, yoo xamante ne da nga ko war a faj ba mu wér, nga mun ko transformer en motivation ak force pour mën a avancer ci sa àdduna.
It's only fire. It's
Cinquième partie bi, dañuy étudier lan mooy secret wu réussite ki nga xamante ne moom mooy Sam Kolder. Let's go! Alors, lan moo permettre Sam Kolder mu réussir dans le domaine de la création de contenu? Moom la ñuy ñëw gis.
It's only
Bu njëkk bi moom mooy la discipline. Sam, bés bu Yàlla nekk dafay monter di tester ay expérience yu bees, te dafa nangoo gëstu, te liggéeykat bu mag la.
It's only
Deuxième bi moom mooy la vulnérabilité, maanaam Sam dafay wane ci ay vidéo am ay émotion am, ay naqaram, ay tiisam, ay kontaanteem ak lépp dafay wane ci ay vidéo am. Te loolu dafay permettre kii di seetaan vidéo bi, su koy seetaan dafay mën a ressentir ay émotion yoo xamante ne daf koy bokk ak yow mii di créateur bi di ko def.
It's only
Ñetteel bi, Sam dafa indi lu ñuy wax innovation, maanaam moom dafay créer toujours lu bees. Bu mu ñëwee, dafa fekk noo xamante ne moom la ñu woowee les codes, maanaam ñi doon monter ay vidéo dafa am ni ñu ko doon defee. Sam bu mu ñëwee dafa indi style boppam, travailler ko, peaufiner ko, affiner ko, bu mu jege àdduna bi yépp dañ ko doon toppandoo nu mu doon defaree ay vidéo.
It's only
Beneen bi, mu indi loolu ñuy woowee l'authenticité, maanaam Sam dafa am style boppam, te loolu c'est très important. Moo xam ci wàllu business, moo xam ci wàllu lépp looy mënti yëngu, da nga koy bokk ak ñeneen ñu koy def. Yow nag, soo bëggee ñu ràññeel ci loolu, da nga war a indi sa style bopp. Sam nag, loolu moom lu ko Yàlla mayoon la, ndaxte saa yooy seetaan ay vidéo da ngay sentir ne vidéo bi dafa am âme, maanaam dafa am ruux.
It's only
Bu mujj bi moom mooy bi ci gën a important, moom mooy loolu ñuy woowee le storytelling, maanaam Sam ci ay vidéo am dafay raconter ay histoire yu doy waar. Nekkul rek ay vidéo, ay image yu rafet ngay gis, wante ci ginnaaw vidéo ak image yooyu dafa am histoire bu mu lay raconter. Loolu nag daf lay transporter te dafay nekk loolu ñuy wax un voyage émotionnel.
It's only fire. It's
Alors gars yi, Àgg nañ ci cappaandaw vidéo bi. Léegi ñu def benn conclusion, benn synthèse bu ndaw. Let's go. Ni Sam Kolder mu ngi continuer di voyager fépp ci àdduna bi, créer, di inspirer, te moom message bu muy jàllale dafa simple. Mu ne: "Ne perds pas ton temps, la vie est fragile, vis-la pleinement." Mu ne maanaam bul perte sa temps, ndaxte àdduna bi dafa fragile, lu ndaw mën na gàllankoor sa àdduna. Donc bu la Yàlla mayee wër ak kàttan, na nga fexe ba nga dund sa dund nu mu gën a muccee ayib. Yow guys, bu fekkee histoire bi nii inspiré na la, maa ngi lay ñaan nga abonné sama chaîne bii di Let's Motive ngir ma gën la jox motivation, gën la dooleel, gën la jox confiance en toi. Soo gisee nag vidéo bi dafa xaw a wute ak yeneen vidéo yi ma defoon, dafay xaw a ndiroo tuuti ak vidéo bi ma defoon ci Kobe Bryant. Ñoom ñaar dañu nekk ay nit yoo xamante ne dañ may inspiré, ay modèle lañ ci man, nekk ni ay nit yoo xam ne damay xool bu baax a baax a baax, di jàng ci ñoom lu bëri. Donc c'était une petite vidéo hommage boo xamante ne maa ngi ko defaraloon kooku du Sam Kolder. Su fekkee ne nag xamoo woon kan moo doon Sam Kolder, j'espère que boo seetaanee sama vidéo di nga gën a xam moom mooy kan ak lan la représenté si ñi nga xamante ne ñoom ñooy def wàllu vidéographie ak création de contenu. Et yow, bul fàtte cliquer ci cloche bi pour activer notification yi, likel, partagel, commentel pour que algorithme YouTube bi gën a pousse chaîne bi. Gars yi, objectif bi moom mooy d'ici la fin de l'année ñu àgg 1000 abonnés, te incha Allah ñu ngi ci yoon bi. Bul fàtte, fii mooy Let's Motive, te yéen sama communauté yéenay les Let Motivers. Fii nag dañ fiy décrypter ak di analyser parcours créateur de contenu yi gën a mag, entrepreneur yi gën a mag ci àdduna bi ak yeneen personnage public yoo xamante ne dañu inspirant, nga xamante ne boo leen di seetaan dañ lay gën a jox motivation, nga gën a fight sa life. Et yo, I'm your boy, the only, the one, the digital Socrates. Et yo, I'm out.